Salaamaaleykum mbokk internet yi ñu seetaan à travers Univers Info TV, ñu amaan mbégte, contentement jàkkaarloog yéen di leen présenter seen émission bi ngeen tàmm di topp ci internet bi, muy Cœur Ouvert. Cœur Ouvert nekk un coin de discussion entre man ak sama invité. On parle de tout sans rien se cacher, les yeux dans les yeux. Tey ñu toog ak koo xamante ni nag, macha Allah, kenn dootu ko présenté ci réew mi, la diva, ki nga xamante ni ci bi seet di metti moo daan seet di leeral mbir yi muy leer nañ, sénégalais yi di ci teg seen bët. Moom la ñu seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy actualité ci réew mi wala boog ci bitim réew. Bala ñoo sori, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, ñu soog di tàmbali. Suñu yaay Selbé la ñu toogal tey. Yaay booy, maa ngi lay ziar.
Waaw, di la fay. Nouveauté, le nouveauté. Ah, tu es le nouveau ici à la maison. Di la wax bienvenue.
Merci beaucoup, maman.
Ndax bakkanu maam Ale, c'est mon fils. Di la ziar, di ziar àdduna bi. Di kontaan ci sa ñëw. Yow moom, ni ma la gisee neex nga ma parce que da nga ubbeeku. Da nga firi nice. Kontaan naa, di ziar àdduna bi. Di sant Yàlla rek, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Selbé Ndom fekkewul génération Serigne Touba, mais dama jébalu ci moom fi ma toog, mu nangul ma sama taalibe.
Macha Allah.
Loolu rek sant Yàlla la. Di julli ci yonent bi moom mi nga xam ne mooy Seydina Muhammad xayru xalqillah. Ah, di gën a sant Yàlla. Di nuyu sëñ Muntaxa, di ziar sëñ Seydi Mouhamed Moustapha Sy, kooku kenn du ko fàtte. Ah, di sant Yàlla moom ma defal sama poojub càmmooy bi alquran. Di sant Yàlla te xam ne loolu lu raar la. Moo tax nag ma ñëw rek Sénégal ba gaay yi rafle ku leen waxal. Di am ay problème lii lu ci am, kenn ku nekk di def nii.
Di toog di seetaan.
Fël toj yax mi ne leen nii lay demee.
Est-ce que Macha Allah, nuyoo bi am na solo suñu yaay ji.
Sant Yàlla bu baax.
Vraiment mbégte lañu am toog ak yow, fas yéene waxtaan ak yow. Mais dañ koy tàmbalee rek ci li nga xamante ni moom mooy Wally Seck. Année bi ku ne xam na ni du aneem, mbir yu bari xew na ci, lu ne dal na ko ba nit ñaa ngi wax que ni dañ ko jàpp mystiquement. Loolu lan nga ñu ciy tontu?
Waa, di ci sant Yàlla rek, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La gaa yi bëggoon dalu ko. Te loolu Mu daanu carrément, te loolu moom du ko mës a dal.
Gaay lu ñu bëggoon, yaay ba?
Déedéet, nañu noppalu te dem sawi te tëri. Su ma neexee ma wax la ay tur yoo xam ne ba ñuy seetaan Wally Seck nekk ci kaw poto, poto boobu daf leen sut, ñëpp taxaw ñu naan dina daanu, dina daanu. Gis naa ci ay doomu aadama yoo xam ne xàmmee naa leen jaxran. Waaye nag la ñu bëggoon, billahi wallahi watallaahi, darajey Seydina Muhammad, amul te du am. Sant Yàlla. Wally moom wàccal boppam ndànk, moo taxoon ma ne ko na def stand by. Li mu def nii, dem Europe nekk fa, stand by la. Macha Allah, sant Yàlla. Dina ñëw te sûrement Wally Seck ñëw na. Mais sant Yàlla, anem année bi anem la kay. Dem na di tëgg ak ay moromam, anem la. Stand by la fii ici au Sénégal, stand by la rek. Wally suba mu rëkk, suba mu toje ci dëkk bi. Ah, Mariasin may sa biige, may sa biige maar taawu Selbé Ndom boobu. Kiné Diouf daf maa jural Wally rek. Daf ma ko ëmbalal, nàmpalal ma ko, yaral ma ko rek, sant Yàlla. Mais Wally c'est mon fils. Fañ koy xalaate nekkul foofu. Te Wally dinaa jàkkaarloog moom. La gaa yi bëggoon du ko dal de. Lu leer laa la wax.
Mais bi nga gisee ñu koy jéem a fexeel ak yooyu, est-ce que am nga ay yëf yoo ci def, maanaam sarax wala nga woo ko wax ceeg moom ak yooyu?
Non, woowu ma ko sax, damaa jënd sama nag rek ca accident ba ca Maroc. Damaa jënd sama nag, vidéo yaa ngi fii, la ma leen wax dégg nañ ko. Boobu ku bëgg deretu Wally doo ko am mukk ilaa ilaa abad. Wally dafa am ñu nekk ci ginnaawam, mënuluñ ko dara. Su yeboo ñu toog sawi sa tëddi, ndax ba Kiné Diouf jaaga ba muy liggéey booba ñoom seen ndey ñu nga ca basang tëdd di nelaw.
Déet waay.
Barke Seydina Muhammad. Ba faatu Kiné Diouf di liggéey. Billahi wallahi watallahi di sonn. Booba ñoom seeni ndey ñoo nga sa basang di tëdd di tëdd di nelaw, boobu seen ndey yeewoogut. La mu liggéey kër Thione Seck moo tax mu am Wally Seck. Macha Allah, te incha Allah day law ba faw. Wallahi amul kii de, déedéet, jàmm rek.
Macha Allah, nga santoon ko mu def stand by, mu dégg say wax, dem tukki, ñëwaat nag, parce que suba dégg nañ ni day jouer fële ki nga xamante ne mooy King Fahd Palace, ginnaaw suba day jouer Vogue. Retour bi, est-ce que gis nga ci lu leer?
Waaye yow muy toj ngay wax. Naa jàkkaarloog Wally. Su ma amoon possibilité tey jii ci guddi damay gis Wally, tey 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 ci guddi damay gis Wally. Ñu xool.
Boo ko gisee loo koy wax?
Laay lay may def nga wax may def. Ku mën day def, ku mënul na toog. Li may def dama ko man. Barke laa ilaha illallah, su ma gisee Wally damay def.
Te xoolal, suba dina toj fa muy tëgg. Ginnaaw suba Vogue dina toj. Dama di mag. Mais su ma amoon yenn âge yi, xoolal, maa nga Vogue wala maa nga fa muy tëgg.
Mais yow, gars yi nee nañ Tata Selbé la mu mënoon mënatu ko, te fi mu ne déwam kii na de, loolu nga naan ne ay ku mën na def.
Non.
Loolu de la gars yi di wax.
Ah, dañuy wax rek.
Xam naa wax ji yegsi na ci yow.
Non, li ma mujjee wax mooy Mimi Touré day génn gouvernement bi, te boobu ma ngi ca biir. Gis nga ko, Mimi génn na wala génn?
Génn na de.
Mi ngi noonu. Man maa taxoon Macky Sall fal Mimi Touré premier ministre. Boobu Abdou Mbaye moo fa nekk. Ma gis Macky Sall di dend ak jigéen ju ko jege. Mu folli Abdou Mbaye, fal Mimi Touré. Mimi Touré ba mu waree génnaat postam bi, ñu war koo jox keneen, dama koo wax. Matul un mois mu génn. Waaw, moom rek la.
D'accord. Ñu gis bërki démb benn vidéo bu émouvante, ki nga xamante ni mooy Soxna Aïdara, di jabaru Wally Seck, defal gorom benn surprise bu radieuse. Loolu bi nga ko seetaanee, ban réaction nga am?
Kontaan rek, kontaan rek, wallaay kontaan, ndax loolu nag Fatou Kiné Diouf ko liggéey de jaaga. Yee jaaga dóor boobu moo sonn ci Wally, jur doomam ci farata Yàlla, sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sonn, sonnal baayam, sonn ca Con Sekk, Yàlla faye ko Wally. Kon Wally bu demee ba takk Soxna Aïdara, ba Soxna Aïdara amal ko tuut tànk. Xoolal, jamaa neex na, lekk ga neex na, waaye saa su ne jaaga daa war a toog mu di ko feccal, naan ko: "Yaa ma jural jëkkër, yaa ma jural jëkkër, yaa ma jural jëkkër." Loolu noonu la war a def, te macha Allah, lim def rek la war a def. Wally Seck jëkkër la, yore na, suturaal na Soxna Aïdara, sagal na ko. Ñu bëri dañ naan dama ko daf ko ragal, oo ko ragalu ko. Dafa yem ci ay loxoom, bëgg jëkkëram, bëgg ay mbokki jëkkëram, bëgg xaritu jëkkëram. Xam naa man mii sax gisaguma, waaye bëgg na ma. Man mi yaayu Wally. Loolu moom rafet na, kontaan nañ ci. Ah, ñu wëlbati ko tegal ko àlla barka jaaga. Indi mbaara jaaga. Njoko njale jaaga.
A jaaraama jaaga.
A jaaraama jaaga.
Merci jaaga.
Merci jaaga. Kon ñun ñëpp nañu àndandoo rek di merci jaaga. Sama yaram waa ngi daw. Njoko njal, ginnaaw séeréer laa te jaaga séeréer la. Njoko njale jaaga, njoko njal, ñun ñëpp nañu ànd. Képp ku bëgg Wally rek, del wax njoko njale jaaga wala a jaaraama jaaga, merci beaucoup jaaga. Dafa am solo. Yal na nga fi yàgg te ànd ak wér. Waaye man it bëgg naa goro bu mel ni Soxna Aïdara de.
Macha Allah.
Waaw, ah, bëgg naa ko de. Am naa goro, mais barakallahu, mi ngi may, moo may defal nii café gi may naan nii. Moo may tegal ataaya, mooy defal sama néeg, mooy def lépp. Sant Yàlla, sama caabi moom rek laa ko mën a bàyyee. Jëm sant Yàlla bu baax a baax. Mais jaajëf Fatou Kiné Diouf, yow mi ñu jural Wally Seck.
Macha Allah, am na solo. Je vous le rappelle, amis internautes, vous êtes dans votre émission Cœur ouvert. Mais yaay booy, des fois nee nañ Sénégalais nee nañ da ngay tooñ, parce que da ngay fekk coowal jàmbur nga dugg ci wax ci ba wax ci lépp. On peut juste prendre l'exemple de Kaliphone, ndax Kaliphone bi ñu ko jàppee ci coowal Adja Thiaré ji, da ngaa taxaw fii yëkkati ay kàddu, saaga ko ay saago yu ñaaw ba ñu bari di ko naqarlu. Loolu naka la la mën a dale?
Am naa ci métier bi 15 ans. Seetal vidéo yi ca commencement ba ma ne Macky Sall day yéeg, Ablaye Wade day wàcc, ba tey ndax mës ngaa gis sama gémmiñ gi génne saaga?
Mukk.
Yow doo sénégalais.
Bu baax.
La mu saaga Macky Sall naqariwu la?
Metti na ma lool, saaga moom kenn du ko cautionné.
Caméraman lañ saaga sunu président de la République du Sénégal, notre fierté, ki tax ñu am train, ki tax ñu am stade, ki def Ila Touba, ah. Ndax saaga yi ñu ko saaga yaayam ju baax ja Kumba Timbo, ndax naqari na la wala naqariwu la, sëñ bi? Voilà, loolu rek moo ma jàpp.
Waaw, bu la naqaree noonu nga koy fajee, saaga ko moom.
Bien sûr.
Ah.
Kenn ku ne tey boo ma saaga woon, ñi mbokk ak man dinañ fépp ne li tax nga saaga ma. Man su ma la saaga woon, boo ma jegee danga may dóor arrêt. Dëgg la wala lu dëgg?
Dëgg la.
Nekk sama yoon a ngi ci, ah.
Ah.
Yéen ñëpp seen yoon a ngi ci, ah. Du man dong, ah. Képp kuy sénégalais sa yoon a ngi ci. Ah, ku ci wax loo ci war a wax, da ngaa waaba ji ba xam naa ne ca nga bokk. Ndax yow mi naan da ngay dugg li sa yoon nekkul, ñu saaga suñu président, yaayam nekkoon ku baax, Kumba Timbo. Gis naa ko boot Macky Sall, moo ma expliqué yaayu Macky Sall nam doon muñale baayam, nekk ay peccorgoom.
Kenn ku nekk di aye. Yaay Macky Sall saa yu ayee suba teel boobu Macky Sall juddu na, day dénkaane Macky Sall ci biir kër gi, ñu bot ko mu daw xëy dem marché. Booba salaire papa yi Macky Sall demewul noonu, te terewul dafa toog muñ ko ba am fa Macky Sall. Lam doon muñal papa yi Macky Sall, loolu tax tey moom Macky Sall nekk président de la République du Sénégal.
Dëgg la.
Fii ku fi tekk sa ndeyal la bu max.
Waaw, d'accord, ku fi tekki sa ndey la ba wax man Bañu ma.
Yaa ngi dégg? Kon maanaam kon yow da nga waroon contre sax ka taxaw saaga président de la République.
Foofu laa bëggoon a
Waaye bul wax jamais au plus grand jamais, te moo boobu bul ko répété waat, ndax dama lay dóoru arrêt. Barki yonent bi, dama lay dóoru arrêt. Sama yoon a ngi ci, ndax dama di citoyenne fière d'être sénégalaise. Sama président de la République koo xam ne nee na moom tukulóor la, Haalpulaar la. Kii ne mbiimi, kii ne mbiimi no mbaɗɗa, kii ne aɗa selli, mbaɗɗa e tampere maɗum mën a taxaw jàkkaarloog président te lu mu saaga bu mu saaga wax billahi, loolu moo metti.
Ah d'accord, yaay booy, man bañu ma nga défendre président de la République te cautionné wu ma.
Kon Kon wax jooju, kon wax
Mais waaw, da nga may ma daaneel. Man boo ma doon dóor damay sëgg bàyyi la nga dóor ndax sama yaay nga.
Waaw.
Mais waaw, voilà, amul problème. Mais léegi yow ki nga xamante ni moom mooy Kaliphone juum na def erreur, yow erreur bi nga koy tere nga ñëw defaat ko moom kay mën nga ko yar ci beneen côté, mais pas ay saaga ak yooyu tamit.
Xam nga Mbokki Kaliphone yi, xam nga ma diggante ma Adja Thiaré, su ma la waxee dëgg rek, Adja Thiaré sax laa condamné, ndax moom laa wax ne amul kilifa, lu tax muy dem ci oto góor. Bu doon nekkoon sama doom, sama doom laay dóor ba mu bëgg a dee, ne loo uti ci oto góor, looy xaritoo góor, mën naa doon sa xarit. Sama doom gisoo ko wala gis nga ko?
Gis naa ko.
Est-ce que mës nga ko gis ci écran?
Non.
Doo dox ci mbedd ba dajeek moom. Dama téye sama doom.
Ku yaru la sax.
Lu koy fekk Amagul borom kër.
amagul borom kër.
Maanaam mi ngi noonu, ku ko bëgg rek moom bu la bëggee man maa ngi ci.
Maa ngi nii, Maa ngi nii.
Waaw, léegi da nga koy wax ak moom.
Après nañ
Barke Seydina Mohamed, ndax du ma ko lekk, du ma ko naan.
Dëgg la.
Bu ma sañoon mu am borom kër, xoolal ma ca multimilliardaire wala milliardaire wala millionnaire. Déedéet, moom na bëgg rek. Su bëggee ma xam ne sama doom bëgg na, man ci sama bopp damay daal di kontaan rek.
Ci kàttanu Yàlla dina
Dinaa leen woo ne leen ñëw leen. Maanaam aji saa aji caare dama ko contre, parce que warutoon dem maanaam di ànd ak góor ba loola yëpp di ci am. Yaa ngi dégg? Mais maanaam saaga ndey bi laa bëgg ñun ñëpp ñu xeex ko.
Dëgg la.
Ñun ñëpp nañu mànkoo di tàllal sama loxo àddina bi yëpp, bàyyiwuma góor, bàyyiwuma jigéen, ndax tey jii góor bu taxawee, jigéen mooy sa waajur wu jigéen.
Saaga moo Dëgg la.
Moo la ëmb, nampal la ak boot, téye doom ni méttee, surtout bu bëñ yi génn day feebar di wëccu, maanaam biir buy daw, yow doo nelaw, sa doom bu ne yaa ngi jóg guddi di ko xool. Yow kooku yow nga wëloo bàyyi sa yaay jooju, ngay saaga yaay jàmbur boo xam ne xëy na daj na ci yaayam sax lu ëpp li sa yaay daj ci yow.
Du yoon, saaga moom baaxul.
Jigéen dañ ko war a takkal garaat, dañ ko war a jox cadeau. Mama am yaay jàmbur joo gis def ko ni sa ni sa yaay, mais bàyyi sa yaay dem saaga yaay jàmbur, man foofu laa waxee, te nekkul ci Kaliphone kese.
D'accord.
Gis nga bu ko gis kuy saaga rek, maanaam man jiwuma yow.
D'accord.
Ndax bëgguma ko, dama doon wane leçon, wane ne yaay yaay la. Mais 15 at maa ngi ci, lépp lu ma am wax moo ma ko may. Adduna yu xaw ma ci ma koy teg ci fu leer, naan leen lii mooy am, te boobu ñëwagul. Du ma bàyyi ba jaan taxaw may nekk ca watit ba ñëpp xam nañ ci man loolu. Maanaam loolu moom moo tax rek ma doon indi loolu pour maanaam ñu xam ne kenn ku ci nekk sa yaay nga bëgg.
D'accord.
Kese, mais du affaire wu leneen. Président defaluma dara. Dinaa la woon benn photo, 89 laa ko gis jumaay laa yéen gii, ne ko yaay doon président. Li tax ma gis ko, dama déglu rajo, dégg ñu ne Ablaye Wade dafa téye passeport am, nanguwul mu génn réew mi, te da koo dàq ci gouvernement am. Ma mer, ma ne nit ki boo ko dàqee bàyyi ko mu dem génn uti. Bi ma meree noonu ci guddi gi laa gis mu ànd ko xaritam dem ci ginnaaw pale ba, ndekete pale ba am na beneen bunt bu féetee nii, dajj ko, croiser les bras, xaar Ablaye Wade génn. Te jamono boobu photo Macky Sall yi nii la def. Ba ma gisee ñi taxaw di ko woo di ko xaar, laa leen téye leen, kii ngeen yore photo mooy doon président, woo leen. Samba Ndiaye, Assane Sylla, ñoom ñëpp ñu ngi dund, ma dugal leen ci kër gi ma dëkk. Lu weex laa sol, génne alxuraan ne leen kii da doon président. Kon maanaam loolu la rek. Macky Sall xam na sel boobu bu baax a baax. Loolu moo tax. Ndax nañu respecté mbubb mi ko Yàlla dénk.
Nangu naa.
Bu la ko Yàlla dénkoo nit, ci kattanu Yàlla dinaa la défendre.
Yàlla dina ma ko dénk,
Saaga kat nag yi fi dàqoon na saaga sax léegi bàyyi nañu.
Kon saaga moo amul njëriñ.
Dëgg la.
Te man je pense que appel bi may lancé mooy ku respecté sa yaay, je pense que doo saaga yaay jàmbur. Man dama ci indi nag ñi saaga ndey jàmbur ñi bëgguñu seen ndey te respecté wuñ seen ndey, ndax bu ñu respecté woon seen ndey duñ saaga kenn.
D'accord. D'accord, jërëjëf yaay boy, yaakaar naa ne kàddu yooyu nga indi ci mbir moomu leer na. C'était juste benn parenthèse boo xam ne dañ ko waroon tëjee pour gën a leeral, parce que may nañ la occasion nga leeral ko te leeral nga ko. Donc ñu ñëw beneen point boo xamante ni actualité la jamono jii nii, muy mbirum Bambaly Seck ak ki nga xamante ni moom mooy Tida. Soxna Tida dafa jiiñ Bambaly Seck ni ko sama doom bu jigéen bi yow yaay baayam. Bambaly bañ ba mu génn ci internet bi wax ci coow loolu. Yëg nga ko, ak bi nga ko yëgee ban réaction nga ci njëkk am?
Xam nga man Selbé, saal bii su ma fi duggee rek xamal ne ay nit a fi dugg. Aw ma jot sax toog saal. Saal ba ngeen nekkoon ci suuf, aw ma fa soxla.
Si suuf, waaw. Fa la ñu indil añ bu neex waaye ak café gu bari, macha allah, ndawal lu bari, yaasa ndawal bu baax.
Ah, indil leen leen añ yaasa ba macha allah. Saa yu ngeen bëggee rek ñu invité leen.
Xalifa rey na ci boppam de.
Waaw, nëga ni démb ñu ngi tuur deret pour jox ko joxe ko.
Macha allah.
Saa yu ngeen bëggee rek ñu invité leen incha allahu rabbi.
D'accord.
Loo xam ne laajal maam Ali xam na ma, taalibe Sëriñ Tuuba la.
D'accord.
Conférence de presse maa ngi fi woon.
Ah
Conférence de presse bi nga doon def, maa ngi fi woon bernde ya.
yaa ngi fi woon. Ah, kon kii xam na, kii xam na bernde yi conférence de presse ba dama leen toggal leen ay méchoui jox leen.
Bernde ñun yàgg nañ laa topp yaay booy, dañ la yow de.
Am na si journaliste yu bëri sax yoo xam ne wallahi dañoo tibb, dañoo mbuus importé ko.
Emporté.
Loolu moom du fi nekkul problème ndax ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañu.
Waaw. Macha allah.
Man dama toog rek ci internet bi rek ma gis ñu ne ah xale bu jigéen bi nee na Bambaly da ko ëmbal. Ma ne ah, te doom ji am na 4 ans, Bambaly da koo bañ. Ma ne kii xale bu sama xel de, ma ne ah xale bu jigéen bi ah jarul sax ma di ko seetaan ndax xale yu jigéen nii rek la ñuy def, dañu topp artiste rek leen tuumaal au début. Ma ne nag naa teey bu ma jékki-jékki rek ne teel ndax man sama wax du neex, ñëpp xam nañ ko. Du ma seet na yow da ngaa am alal wala xaw am amuloo dara, dama koy def te Yàlla rek tax te xam ne ëllëg sama loxo ndeyjoor bi dinañ ma ko lalal, ma laloo ko te Yàlla dina ma fekk fépp fu ma mënti nekk.
Tranché ci digg bi.
Te dama am doom bu jigéen, kon du ma jékki-jékki dal ci kaw doomu jàmbur. Après ci la ñu génne doom ji, sama bët yii li muy ñaaw ñaaw, li muy màgget màgget, ci laa xool xale ba,
Bi nga xoolee xale bi loo gis?
bët ya di Bambaly, bakkan ba di Bambaly, bopp ba di Bambaly. Yaa Rasulullah, yéeni faramareeni. Ma ne moom la. Day mel ni yuuxu sàcc ay mi ngi jàpp leen. Voilà. Ah, bàyyi ko rek, yaa yéene ko micro muy ree. Voilà, te yow gis nga ko, jarul nëbb nëbbal. Xale bi artiste am la, fan salam la, sam la, ndax na Bambaly ba iri ko rek. Waaw, far nag far.
Ah, moo nax Bambaly wala Bambaly ko nax?
Non non non, moom moo nax Bambaly, moom mooy ñëw ci soirée Bambaly ne moom fan sam la, Bambaly buy woy may ko ba créer affinité.
Ah.
Dem Ousmane Seck wax na lu am njëriñ, nee na xale bi da daan ñëw ca kër ga, booba dara xewgul, da daan ñëw ca kër ga ba ñu xam ko.
D'accord.
Kon maanaam tey jii moom bi mu déggee affaire bi rek, wax na ci lu rafet, bi mu déggee affaire bi rek dafa ne carrément ah kon loolu la. Bi mu gisee xale bi rek la xam ne xale bi faramaane te moom papaam ñoo bokk ndey ak baay. Kon maanaam loolu sax ginnaaw ah am nañ yaakaar ne Bambaly dina nangu, parce que xale bu baax la, xale bu yaru dafa nekk début carrière, maanaam bëgg a egg fu sori, te lii nii arrangé wu ko. Waaw, lii moom arrangé wu ko. Ñëpp naan Bambaly daa bañ, Bambaly nangam nangam, arrangé wu ko. Sûrement incha allahu rabbi dina nangu, dina récupérer doomam bu soobee Yàlla.
Incha allah.
Loolu laa ko bëggal wax.
Léegi lan moo tax xale bu jigéen bi ñu jël ay image am, surtout bébé bi laa wax, parce qu'elle n'a pas demandé à naître, exposé ko ci réseaux sociaux yi te moom muy màggi ëllëg di doon mën na doon lu ne?
Non, loolu la mënoon a def, ñàkk pexe pexe la, parce que li ko denc 4 ans, li ko denc depuis 4 ans gis nga ko, gisoo xale bi, man gisuma ko, keneen gisu ko.
Ah bon?
Mais bu lambee fii mu dëgër, ñu lam fee mu dëgër, mu lam fee mu dëgër, mu ne ko taj ci digg bi, carte gi jeex, génne as ne as baa ngi nii, ñëpp dañoo xam ne asu karo la wala asu pique wala trèfle wala leneen.
Est-ce que
Noonu rek la mënoon demee, nii la mënoon def, ndax wax na ci suuf, wax na ci kaw, te mi ngi wax loo xam ne maanaam dafa metti, ndax dimbale ma nga accordé sama doom, waxal soxla boo am, mu ne ko 200 000 maanaam laa soxla, mu bañ ndax amul 200 000 francs. Man loolu sax gëwuma ko, ndax Bambaly je pense que soxlawul 200 000 xale bu jigéen boobu. Sûrement mi ngi liggéey te.
Xoolee Bambaly xam ne dafa naqari deret, parce que bax moom du ko yërëm, da ko naan tipp ci digg bi. Xëy na loolu affaire yu jigéen la rek. Mais exposition bi mu exposé doomam, su nekkoon man it wala sama doom, su affaire bi cóolee ma lamb lamb mu cóol, dama ko naan fang, ne ko tay, ne ko dajj, ñëpp gis ko, mu jeex. Waaw, loolu la, solution la rek boo xam ne moom la munoon.
Parce que barki dem dama jëli sama yaay yi, soxna Ayda mu Serigne Saliou, mu ni ma loolu du woon solution, ndax su ñëwoon ci man wala mu dem ci Tata Salbe, ñoom dinañ ko waxtaanee ba fexe Bambaly xale bi toog bañ régler problème bi à l'amiable te du ko génne ci réseaux
Waaw, di nuyu sama rakki bopp jooju, soxna Ayda, c'est ma sœur. Sama rakk la, sama xarit la, maanaam maa ko yar kooku, c'est ma sœur. Maanaam kenn ku ci nekk nag ak xalaatam. Xam naa li tax li denc xale bi ba 4 at gisoo ko, soxna Ayda gisul, keneen nag keneen gisul, yaay gi daa muñ ba sonn, moo tax mu sës. Looloo tax mu sës. Xëy na xale bi xamul sama numéro. Mën naa am xamul numéro soxna Ayda, wala xamul kër soxna Ayda, wala xamul sama kër, wala xamul feneen ak feneen. Xelam moo dem foofu rek mu def ko. Te lii nii soci kii la, solution la. Alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ñëpp gis nañ ne moom am na ndam. Ndax doom ju mu wax ne diwa ko jur, effectivement doomam la, ndax nur na ko ci lépp.
Waaw, bu nduroog moom nag doomam la, yaay boy.
Ah, laa ilaaha illallaah, ndax muus dana jur xaj?
Déedéet.
Ginaar dana jur muus?
Mukk.
Gilem dana jur xar?
Mukk, waaye mbaam dina jur kii, nu mu tuddati, berkel la.
Lu tax ñu tudde ko berkel la?
Doomu fas ak mbaam.
Doomu njaaloo la, doomu kii ak kii ak kii. Loolu dañ koy wax, mais du am, amul ci nit. Waaw, nit sax dina ci feeñ tuuti. Berkel la am na. Berkel la am na. Bu nekkee da nga am borom kër ngay ñaaloo, mën ngaa jur doom joo xam ne sa borom kër xam da nga xam ne xel ne kii sa borom kër juru ko, xëy na da nga ko koo jiiñ. Loolu mooy ëmbe feneen, ñëw jiiñ ko nit. Te fekk kooku Yàlla xam na ne laal na ci, waaye ëmbalu la. Bu feeñee rek keneen daal di ñëw. Maa ngi dégg ñu yàq deru Tida naan day def nangam, day def nangam, waaye bii moom bosu Bambaly moo ci dal.
Dégg naa Bambaly daf laa woo.
Non, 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 benn dof bu xaj moom moo woo.
Lan bu mu la woo, lu mu la wax?
Lu tax ngay dool dugg lu sa yoon nekk, lu tax ngay wax Bambaly? Waaye démb da ko sama garde corps yi woowee, yaakaar naa jënd na galaas de. Ah, dañu waroon jox kiyam rek, nu ñu tudd, li ñu xamee fi nga dëkk.
Localisation.
Localisation bi, sama chauffeur bi nee na ko jox ma sa localisation, mu bañ. Suñ joxoon localisation fa mu nekk lañ koy fekk. Man taalibi Sëriñ Tuubaa laa, du ma tooñ. Dañ maa laaj ma wax, jékku ma jékki rek wax ci.
Moom de
Yàlla nag, Yàlla dafa def moo xanaa ñàkk bës, ab sëriñ la de.
Ab sëriñ la. Bu nit ñi xam.
Kooku kooku nekkul sëriñ, tëliñ kooku koy kenn xamu ko.
Ah, kenn xamu ko.
Kenn xamu ko, dafa bëgg bës, dafa bëgg su bëgg ma tontu ko. Waaye day dégg na mbele ngaan de, ndax moom ndeyam ba sama ndey di jóg, moom ndeyam daa tëddoon, waxuma la ci basang sax, waaye ci suuf kese la tëddoon, ndax amutoon bas njëgu basang.
Maa Selbé pànk nga. Léegi ñu ñëw Bambaly fi mu ne nii, lan nga koy conseiller pour ñu am solution? Mu dem woowi Tida ñu toog waxtaan, wala ñu woo famille?
Woowi Tida, na taal otom dem ca kër ñoom Tida, ñu dem ne leen vraiment sama doom la. Effectivement kii faramaareen la, ndax faramaareen yi ku leen gis xàmmee leen. Xaw ma jigéen ñi de, waaye góor ñi seen yéeni vraiment macha Allah. Waaw, macha Allah, dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, soo xoolee Thione Seck bi mu nekk jeune ak Wally Seck, karaw yi.
Ndeysaan. Ku jur doom deewoo.
Ala.
Ku jur doom
Mi ngi noonu, kon na dem rek nangu. Man su nekkoon Bambaly juru ko, dama naan nuruwu ko de. Laa ilaha illallah. Billahi dama naan nuruwu ko, nuruwu ko, nuruwu ko, du moom. Xool leen Bambaly liyam anamu ci xale bi. Waaye nag jëbee macha Allah, ku jur doom daal deewoo. Tey ñaanal bébé boobu am 4 ans. Sunu borom bébé Jaara, sunu borom def ko kilifa. Sunu borom baddil ko xew lépp lu yaam sonn ci moom rek, yal na ko jox bébé Jaara ba mu réussir, ba dimbali ci Tida, Dimbale ci maamam jooju nga xam ne mi ngi ciy sonn ba dem ba dimbale baayam, te Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla defal.
Amin. Amin.
Ñun lu baax rek lañ ci jublu, nekkul ne dañoo seytaane, parce que romb nañ seytaane ci réew mi. Waaw, seytaane moom nekkul suñuy mbir, ndax lu nit di ragal a wax rek, bu ñu yegsee si ñun dañ koy xar ci digg bi mu jeex. Kenn ku nekk xam ne mère Selbé mii dëgg la wax, ndax commentaire yi kenn jëndu leen, kenn mun leen a jënd.
Macha Allah.
Faaw ñu xam ne kii kat lii dëgg la wax. Waaw.
C'est vrai, les faits sont sacrés, mais les commentaires sont libres, comme ni ko tubaab bi di waxee. Mu doon lu am solo trop. Mais yaay booy, duñ toog ak yow bu jóg te duñ wax ci làmb. Foog ñu tëjee ko làmb ji nga xamante ni moo nar a ñëw ci début diggante Papa Sow ak Siteu. Làmb jooju lan nga ñu ci mën a wax?
Xanaa seetuwaano actualité, yëgoo ne bàyyi naa wax làmb xanaa.
Mais man xam nga sa doom laa.
Waaw, sama doom nga, waaye nag damaa waat ci billahi wallahi watallaahi, mën naa gis nag bu ma tëddee bàyyi ci sama xel. Yàlla mi ma wonoon Balla Gaye dina bëri diw, Tapha Tine ak Bombardier, combat ba deret dina tuuru, ba deretu Bombardier tuuru ca mu doon taq taq ci rib. Maanaam mën naa laa woone la kii mooy daan.
Ci pet quoi.
Waaw, non, su ma neexee sax ma wax, ndax man ginaaru kenn nenu ma. Taal bi Sëriñ Tuubaa la, amul lu may keer suma àddina.
Sa kaana la amul lu may keer sama àddina, ça c'est clair.
Taal bi Sëriñ Tuubaa laa. Bu Sëriñ Tuubaa tiitul, man mënu ma tiit. Bu nekkee li may woote dëgg la, su nekkee ashhadu an laa ilaha illallah ji may woote dëgg la, wa anna Muhammadan rasulullahi dëgg la, du ma keer dara. Ndax fii xoola li tax nga jël sa site bi, da nga yemale ko ña cay xool, ndax danga ko yemale.
Déedéet.
Boo sañoon ñëpp di xool sa site, te yal na ko Yàlla def.
Wallaahi suma sañoon. Amiin waay Ngom.
Noonu la làmb mel, amul kuñ ci interdit bul wax ak nangam. Ñëw tëgg ca stade, woo ko sabarkat ba muy tëgg, woo ko yore micro, jaaykatu ndox ba dina ñëw te kenn du ko woo, jaaykatu caaf ba dina ñëw te kenn du ko woo, yalwaankat ba borom puus-puus ba dina ñëw te kenn du ko woo. Làmb mooy général, c'est général. Kon maanaam amul lu ma ciy tiit. Maa wax làmb ba am ci kër, dem ca Màkka deux fois.
Wax nga ci lu ne ba nga naan Balla Gaye dina daan kii mu tëddee wetu ndejoor.
Waaw, dama dinaa la woon benn archive. Archive yaa ngi fii. Maanaam kii mën naa génn woo jox sama goro bi nekkoon na génne kayitu solo yi nekk ci mbuus bu vert bi. Nga gis benn affaire boo xam ne xam naa di nga ko liir gaa ñi, ma may la exclusivité bi.
D'accord.
Li ñuy def dañ ko man, wax dëgg Yàlla. Li may def Yàlla may na ma. Dama daan taxaw ba léegi ba léegi
Ba nga ne Tyson Balla da koy kii kanam gi takk suuf.
kanam gi dàq suuf. Loolu ci suba teel bi laa ko gis.
Yaa ko waxoon de.
Fans club Balla Gaye dañ naan ñëw sama kër. Balla Gaye bu xale yi buñ doon dem stade, maa leen defaral sandwich, defal leen café Touba, ne leen dem leen daan te ñëw. Dama leen di jox journée boo xam ne damay rey xar, defal leen ci sama doole, ci li ma Yàlla jox. Kon maanaam lu ma mën la ba tey, tey laa ko gën a mën. Mais ginnaaw am naa ci kër rek, gars yi gis nañ kër gi rek, te am nañu ci liggéey 20 ans ba commencé à la traite, amuñu ca tus. Du yore micro du wax ba seeni tuñ tooy xib. Maanaam ñu bëgg ma cee yeb. Ma ne sama doom yi, yaay bàyyil, am nga ci, mënoo ci am loo ci amutoon, bàyyil. Ma après xam nga kenn ku ci nekk nag sa waa kër nga am, say doom nga am, ndax ginnaaw màgg nañu léegi. Kii am na ween, kii am na soxna, ki ci gën a ndaw am na soxna, kii kenn ki amagul borom kër, mais mok ci moo mag ci ki nga xam ne am na soxna tey. Ñaari doom laa am tamit, danga leen jox li ñu moom aussi. Mais nekkul ne kullu kuy teg tànkam ci suuf.
Effectivement.
Mënuma wax ne bàyyi làmb ma bàyyi làmb, man maa jël samay décision rek. Mais làmb jooju ju war a neex la, ndax Siteu day dëggal boppam, xale la bëgg a jëm kaw. Papa Sow fi mu nekkoon dafa yàgg ba mu fa toogee, dafa laaj nag moom it kiyam jóg mu mën a dem ci yeneen champion yi pour mën a jëm kanam, ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk booy bëree rek roi des arènes nga bëgg a am, roi des arènes nga bëgg a doon. Maanaam day am solo, maanaam kenn ku ci nekk rek, ah, di leen ñaanal rek que le meilleur gagne, que le meilleur gagne.
Dina am xeex wala bëre rek lay doon?
Ah, xam nga foofu moom, xam nga xeex bi nag damay ragal ku ci jéem a xeex rek, ku ci jéem a xeex rek sa morom mën na laa, waaw, mën na laa njuy.
Ndax daan la njuuy la.
Waaw, loolu moom maanaam
Kon daal na bëre nga santaane nañ bëre.
waaw, nañ bëri rek, que le meilleur gagne, que le meilleur gagne. Gis nga dañ ma daan ban maa fi benn seetkat boo xam ne gis nga Eumeu Sène Modou Lo. Xam nga après damaa wax leneen, lii laa njëkkoon a wax.
Gis nga, gis nga.
Après le report du combat, Selbé sort de son mutisme.
Gis nga.
Ça, c'est un titre incitatif.
Voilà, mi ngi noonu. Xoolal, samay archive laa yor.
Voilà.
Samay archive.
Donc fii da nga ni j'ai vu la chute d'Eumeu Sène à deux reprises.
Gis nga. Waaw, mi ngi noonu. Gis nga, lii yëpp ay archive la. Lii yëpp ay archive la. Maa ngi nii.
Làmb moom Yàgg nga see toog moom làmb.
Maa ngi nii. Gis nga, jinax yi dañ koo lekk. Maa ngi nii. Benn seetkat man dong lañ fi doon génne journal. Naan seetkat ba nee na nangam. Xam nga ne woon naa leen Modou Lo day daan Eumeu Sène ci journal ba. Waa kër coach su Eumeu Sène daal di jóg rek dugg ci giri giri yi, takk ma ba ma dëgër.
Ah.
Ma wax naka su dul noona. Mais gis nga, lii laa njëkk a wax. C'est très important àdduna bi gis ko. Maa ngi nii ci digg bi. Mën nga ko jël, yéen laa jox exclusivité bi. Lii kenn mësu ko gis.
Ci journal La Tribune.
Waaw, voilà, journal La Tribune moom laa doon waxee lu ci bëri. Voilà, mi ngi noonu. Mais que le meilleur gagne.
Non, c'est preuve moom, macha Allah.
Que le meilleur gagne. Dëgg neexul. Selbé Yàlla ko samp Sénégal. Bi ma ñëwee, Korom ak Fay rek laa fi fekk vraiment. Benn Korom ak Fay laa fi fekk. Mu nekk saltige bi baax bi. Suma frère la, di ko ziar, di ko ñaanal. Ku dul Korom ak Fay jiite woo ma ci wax. Waaw, Korom ak Fay da doon def ay kii miracle. Barakallahu, man nag dama ñëw dëggal sama tànk en tant que jigéen, doon taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, naa leen làmb jii di ñëw, weer wii di ñëw, ci bisub sàngam ba nii lay demee.
Dëgg la de, loolu moom yàgg nga ko fee def, macha Allah.
Kon na nañu gars yi na woote rek 77 744 39 18, 77 737 67 46. Dama doon toog, du ma am lu ma lekk. Maag suma ñaari doom, jóge ci sama sëy mu metti lool. Ma taxawee ci buntu néeg bi, gis di xool télé bi, dama naan sama doom yi kii mooy daan, yaay déedéet, man leen nañ xool. Ni ma ko waxee noonu lay amee. Borom ngeen bu mel nii bi mooy daan, ba tey jii dama koy def.
Macha Allah.
Yàlla moo ma may loolu. Yàlla moo ma may. Man li ma choisiroon mooy togg, mais jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Di ziyaada ñëpp. Waaw.
Jërëjëf yaay booy, amoon nañ vraiment mbégte, contentement toog ak yow, ndax référence nga ci réew mi, def nga lu nekk ci réew mi, donc cër boobu dañ la koy delloo ba mu mat. Bu dul dara suñu yaay nga, te dalal bi ñu dalal kontaan nañ ci trop. Di ci remercier mon ami, mon frère Mame Ale, PDG Sénégal Buzz 221, moo ñu yombalal ñëw bi. Ñu lay jaajëfal bu baax, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet yi. Xam naa ni dinañ am yeneen i jotaay, ndax ren réew mi daa nar a neex de.
Ah, dana neex, coupe du monde baa ngi ñëw.
Waaw, gis nga.
Waaw, te xam nga dañ ko war a def nii rek.
Waaw, nguufaan.
Nguufaan rek indi. Waaw, parce que ñu ngi xaar di ñaan Yàlla di ministre des sports bu bees bi, Selbé Ndom, mi ngi lay tàllal loxo, di tàllal loxo kullu sénégalais ak sénégalaise.
Incha Allah.
Defal ñu ñaan, ku ñu mën a jàppale nga jàppale ñu, ndax sarax yi ñuy am. Ah, coupe d'Afrique bi, lu ma amoon yëpp def naa ko ci, jóge ci sama mag feebaroon lool. Ma rusoon taxaw ci internet bi wane sama photo mag, ne leen nangam moo ko dal, muy tasaaroo. Ma góorgóorlu li ma am ak li ma amul, ma jéem ba Yàlla jël ko. Biñ ne gàmmu gi des na 3 jours, sama ngor mooy ma woon ma photo sama mag di ko yóbbu. Loolu moo kii daal, moo ma kii. Mais di ñaan Yàlla daal. Ah, Selbé Ndom, taalibi Serigne Touba, xaritu Cheikh Ahmada Tijani, soppay Seydina Mohamed. Ah, Moussa Sidini, barakallahu de, am ngeen kii, ñu ngi leen di nuyu. Sëñ Moustapha, sama journaliste baa ngi lay nuyu, nga sànni ko ñaan.
Waaw.
Dafa yore kii bu bees, site bu bees boo xam ne dafa bëgg mu jëm kaw, te xam naa ne sëñ Moustapha damay seetaan, dina la ñaanal incha Allah. Ñoom capitaine Fatima yëpp dinañ la ñaanal incha Allah. C'est la première fois nag ma demandé leen pour ñu ñaanal sama nit, c'est la première fois. Parce que ki ma boole yow muy maam Ale da di sama doom. Yaru na, baax na.
Aka baax.
Baax na trop. Yaru na.
Moo tax lu ne dina ko am ci àddina.
Wallahi du ñàkk dara bu sooba Yàlla.
Incha Allah.
Du ñàkk dara. Gisoo léegi mi ngi commencé am yaram.
Macha Allah.
Xaalis baa ngi
Xaalis baa ngi ñëw. Yaa ko ñaanal.
Waaw, wallahi wallahi.
Sa xarit la, nee na ma Maman Selbé sama yaay la, sama xarit la.
Yii samay doom lañu. Bi mu commencé ñëw dañ ne ma kii yu bees lañu am, maak El Hadj, ñun ñaan ñoo ko bokk.
Mook El Hadj.
Ma leen yal na leen suñu borom jàppale.
Ndeysaan.
Moo tax fuñ ma woowee rek dama leen ne ñëw leen, kër gi seen kër la.
Da ngay leen
El Hadj day ñëw fii sonal ma, toggal leen ma añ.
Dafa Moom mooy Biram Yaasin moom.
Dama xiif. Ke moom macha Allah jàmbaale. El Hadj aussi ku baax la, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ku baax la, du mer.
Ñoom ñoom dañ ma El Hadj day ñëw jaaxaan.
El Hadj du mer.
Keroog daa ñëw fekk may génne sama yére joo ci mu tëdd ci naan ma damaa xiif, damaa bëgg a añ. Omelette rek la bëgg nag, ma wax leen secret El Hadj, omelette rek la bëgg.
El Hadj.
Omelette
Nii rek waa Touba ngi lay laaj.
Dëgg la, yal na Yàlla dolli jàmm.
Amiin yaay booy, amiin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf maman Selbé la ñu toogaloon, ñu amoon mbégte ak contentement comme ni ma leen ko waxee sànq dès l'entame de mes propos, toog ak moom ndax toujours mbégte lay jur ak contentement. Donc maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous très bientôt ak beneen invité. I'm out.